Waaw, kóolute gi toll nii nga yaakaar ni lu ko nit mën a jënde sëñ bi kese. Mos naa ko wax sëñ bi de, li ma gën a rëccu mooy biñ nekkee ci daara ji, li ñu sëñ bi yéene woon nga xam ne da koo togg ba mu ñor dañ ko saxel lu ñu ci woon a lekk bu bëri. Waaye daal dafa mel ni ba ma fa nekkee dama doon mar kuddi yi mooy jox rek. Sant nañ bu baax. Fii dëkk bi mbedd yi yëpp dañ koo baare, waaye wóor nañu ni buñ ñaanee autorisation dinañ ñu ko may, ndax sëñ bee tax. Moo tax sëñ bi rek lañ faral kepp, moom dong dong lañ àndal, ko ànd ak moom te a ngi ànd ak yow ko war ginnaaw.
Baax na, dinaa mën a
Sëñ bi mii waxam ji dafa am solo, am solo yoo xam ne day mel ni moo wax waaye waxul. Ko xam ne aaya alxuraan lay wax, tafasir boo dem ne nii ma ko tekkee képp la demee. Wala leneen li lay wax daan la boo demee ci téere nangam di ko ci fekk. Yow miy dégg nag, neex na la, gaañ na la, bu ci itti woo xoolalaay bi li mu wax rek. Bu dee lu ñaaw, ndax alxuraan dani li ën sëñ bi li anoo subhaanahu ma ansala illaa li tax ma la bii illaa. Kon lu tax alxuraan wàcce rek mooy nga jëfe ko. Fan tax la ma xamal li ma la wax. Lii ma wax kon ñun ñëpp dañuy jàngat xool li ñu wax. Nga xam daan alxuraan wala sëñ Tuubaa nee na nangam wala téere nangam naa ko jànge. Lam ñu wax nañ xool la ñu ci arrangé ñun def ko te dëppoo diine, lam ci tere luñ ko bëgg bëgg te dëppoo ak diine ñu daw loola. Waaye lii mu wax mooy fexe ba qualité yi wax sëñ Tuubaa ni lépp la amoon. Sëñ Cheikh Saliou mii damaa dem këram, mu toggal ñu ceeb boo xam ne nee na lépp lépp ci moom la jóge. Ceeb bi moo ko bay, diw gi moo ko segal, ña ndawal ga ci moo ko sàmm, ñi ci des yëpp moo ko def. Te mi ngi jaboote ñu baree bare. Ñun dañu war a fexe ñun ñii ngir liñ bëgg am, fokk ñu fexe ba comme loolu su la sëñ bi jëmbat, ñun ñu fexe ba liñ bëggal suñu bopp lépp ñu am ko. Mot léegoon te mënta ñàkk. Waaye yaakaar ni day tax mu lay conditionné ngay dox, ndax moom wax na ko ci colonial ni ñu colonisé ni mu demee. Li ko waral mooy alxurriya, maanaam liberté, ngir ne nit ki mën a demal boppam, fokk day am yoo amal sa bopp, waaye am na yoo xam ne boo ko ñàkkee ki la ko yoreel fokk mu lay teg loola. Sant nañ baax sëñ Lamine, sëñ Seex dafa wax ji daa gàtt, waaye waroon naa gën a yaatu lool. Moom de nee na sëñ bi nee na day dem te dañuy gestu, kuy gestu nag nee na jàpp rek di yaa ngi dox. Kon gars yi nañ dox rek, nañ dox rek. Ñun de liñ bëgg mooy lu ñuy def ba ñëpp am, ñëpp man, jafe-jafe bañ a dal kenn. Am na ci dongo yi ku ma woo bu yàggul ni ma daa diw ñu daa dégg ñu ni diw daa am jafe-jafe. Nee na man de mën naa laa yóbbante xaalis nangam ngir lu kii, man ko déet, da ngay téye, bu doon loolu la laaj dinañ la laaj loola nañ ko defee. Moo tax ñu ngi sant bu baax, di leen leeral ni ñëpp a ñëw, muy sëñ Modou Si mii moom bi may ñëw ci daara ji fi laa ko fekk. Kon amul fii ma toog sax dama koy jéggulu. Borom xam yi de nee nañ bi waa ji bi ñuy julli, xam nga fi toll imam bi sëñ te jullee fii, ñun ñu nekk fee, ndax jiitu nit taxul na nga jàpp ni yaa war a nekk seen bopp di leen lambaaje. May nañ daal imam yi ñi ñuy jiite moom lu tax mi kawe kawe mën nañu nekk ci kaw, waaye kii jiite moom nekk ci suuf. Fii ma toog day mel ni ngànt taxawaay, kon waruma fee toog bu sëñ Modou Si toogee nii. Sëñ Cheikh Diagne mi nekk Njaaréem te mag ma nooree ni ndax Dakar gii maa ko jiite woon. Waaye bi ma sëñ bi ne li la doon liggéey la Dakar la yemoon, waaye nag léegi jàll na fépp. Lañ jël sëñ Mor Fall mii jox ko liggéey bi ñu yoroon Dakar, léegi lépp lañ yor. Kon fii lu fiy dox, lépp lu fiy dox rek ci loxol Mor Fall, sëñ Mor Fall mii la nekk. Sëñ Cheikh Diagne mi nga xam ne moo topp ñu nekk Njaaréem mi ngi fi. Sëñ Pape Diop mii nga xam ne moo nekk Thiès te ñu war a def bis boobu ñuy def foofu le 12 comme nii, moom tamit mi ngi ci barab bii. Sëñ Mahamadan jiite, sëñ Assane Sall ñi nga xam ne ñoo nekk social bi, jar naa bàyyi xel tamit, mi ngi fi. Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire bi mi ngi fi. Sëñ Mat Ndiaye mi nga xam ne moo yore wàllu médical bi yëpp mi ngi fi. Xam naa damaa bañ a lim di jóom nag, waaye yaakaar naa ñëpp ngi fi, ñëpp ngi fi de. Maj ma nooree nii daa am lu ñu sëñ bi liggéey looloo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, mooy ni ñuy def ba dajale njaboot gi, ërtal leen ci li sëñ bi bëggoon, fexe bañ war ginnaaw li nga xam ne sëñ bi bëgg ko. Ndax ñu xamul sëñ bi ñëpp, ñun la ñuy xool rek ni mel la ñuy jàpp ni noonu la sëñ bi mel. Kon nag ngir bañ a tooñ suñu bopp, bañ a yokk tooñaange ci kër gi, mooy kenn ku nekk lañ la jàpp ci sëriñ bi dee leen ko war rek te bañ leen a wan leneen.
Sant nañ bu baax sëñ Cheikh ak sëñ Cheikh Touba mi nga xam ne ñoo yor wàllu communication bi, sëñ Ousmane. Ñun de bu ñu sañoon suñuy mbir fu ñu koy tasaare rek ñuy bokk ay bëgg-bëgg, ndax xam ngeen nit tam di tasaare say mbir ba noppi gisee neneen, loolu wóoru. Moo tax sëñ kii, sëñ Lamine nii waxam nii waroon naa gën a yaatu rek, pour xam naa daal ba sëñ Lamine da nga war a bind téere, bind téere da laa war, ndax li nga bëgg rek mënoo ko leeral. Alaaji Afia Tuubaa, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci doxin bi, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo moom ŋànk doxinu kër gi. Man daal benn itte laa am, te ñun dong yëpp day ba ñu xam ko, mooy sëriñ bi lim bëggoon mooy kenn bañ ñoo demee. Xam nañ ñun ñëpp lu ne moo ñu ko defal, te li ñu doon defal lépp dox suñu digganteeg coono yi àddina yee tax nañuy ànd di jàppalante, tey dimbalante, tey dégmal sëriñ bi. Yéene bi am ku ne, yéene joo am sa bopp, yéene bi sëriñ bi am ci yow moo ko ëpp. Nañ ci bàyyi xel baax, di sant jigéen ñi, di sant góor ñi. Njàng nag daa war a continuer ba timis, yaakaar naa. Comme day continuer ba timis tam, nañ bàyyi xel programme bi nga xam ne sëñ Mor Ndiaye teg na ko ci rek. Programme bi mu ci teg, nañ ci sukkandiku ci njàngum xasida yi. Am na fuñ ci war a dem, am nañu war a dem ba lépp leer. Doog nañ tam ci Majmahun Nurayni, danañ organiser ay nemmeeku yoo xam ne région bu ne danañ fa ànd dem. Demee woo xam ne nag danañ tànn ñi nekk Njaaréem, ñi nekk Thiès, ñi nekk Touba, ñu am ci délégation boo xam ni région bu ñu dem danañ dem waxtaan ak ñoom ci li sëriñ bi bëgg ak lim bañ. Lim bëgg mooy li ñuy jariñ, lim bañ mooy li ñuy musal. Danañ ko organiser noo xam ne par weer lay doon, ba fu ñu dem rek loolu dina leer. Waaye daal ñu ngi sant di ñaan ci di sàkku ñaan gii ñuy ñaan, lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko sëriñ bi nangu te delloo ko. Bu doon lu ñuy wàññi naan ay lim la ci alxuraan wala xasida day kenn du ko àttan, waaye loolu lépp ñorul. Sëñ Modou si mii damaa waxoon ne ma xasida gii nañ ko jàng li moom sëñ Saliou, ñaan jàmm am ci réew mi, mooy fari bi jaahi Moustapha ak rabbi bi maa yasrawal asana xat fasha. Si comme sëñ bi daanaka xasida yooyu ñu bari sëñ bi lañ ko déggee, ñu ne nañ ko jàng li mu turam, ñaan jàmm am. Suñuy mbokk ngi fépp de, suñuy mbokk ñi ngi ci opposition bi, ñi ngi ci pouvoir bi, ñi ngi ci mag ñi, ñi ngi ci xale yi. Moo tax ñu bëgg jàmm am, ndax bëgguñu kenn dara dal ko. Li sëñ bi yéene woon réew mi rek lañ yéene réew mi. Ñun ndongo yi nag maa ngi leen di sàkku ci yéen, lépp luy débat bu jëmut sëriñ bi nañ ko teg suuf, surtout ci barab yi ñuy daje, buñ ci wax lu dul sëriñ bi. Loo gis daa am ay sart. Julli boo waxee te tay ko lu tuuti jamono ne daa am noo koy defaree, boo ko tayee day yàqu. Nañ xam suñuy mbir li koy jariñ ci wax ak jëf, ñu tënku ci lu loolu lañ ci génn. Ku ne am na foofar, ku ne am na foo féete, waaye bu dee ci sëñ bi, buñ jël sëñ bi wala mbooloo bi di ko xeexee ñooñu, loolu moom bu ñu dal mukk. Mbooloo bi nañ ko xeexe sëñ bi rek, nañ ko xeexe sëñ bi rek. Ñun liñ bëgg ñoo koy defal suñu bopp, kenn du ñu dimbali. Lu yàgg-yàgg bañ am projet bu ñu mën a jariñ bu jógee ci kaw, lu yàgg-yàgg bañ am ki sëñ bi ñu may kër, moo ñu may soxna, may ñu lépp. Kon lépp nañ gën a jàpp sëñ bi. Ñu ngi sant tamit ñi nekk bitim réew, ñoom de takku nañ, takku nañ, ñoom organisé wu nañ organisé boo xam ne ñu ngi ñaan loola tamit dem ba ñëpp ba àgg ci ñun. Muy Moussa Gueye li jiite, ñoom sëñ Saliou Faye, sëñ Saliou Sakho Amérique. Xëy na kii leeral bu ñëwee dina leeral détails yi leen demee ci bitim réew. Sant nañ, sant nañ daal, sant nañ daal, sant nañ lay ma wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.